Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin. Mbokk yi, ñu ngi leen di baalu àq te di leen baal àq, di seere na sunu boroom subhaanahu wa taala moom rekk mooy buur bu ñu war a jaamu te muy dëgg, te it moom rekk moo jagoo al ubudiya, jagoo al rububiya, te it kenn du ko ci fekk. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan sunu boroom dolli koo gërëm moom ak i saxaabaam ak ay ñoñam ñépp, di leen ndokkeel ci bis yi ñu nekk ak bis yi ñu jub, tey ñaan sunu boroom mu nangul ñu sunuy jaamu Yàlla te nangul ñu sunuy jëf zaahiran wa baatinan. Sunu xutbab tey ñu di ko jëmale insha allahu ci bis yi nga xam ne ci lan toll, muy al asrul awail min zil hijja, muy fukki fan yi nga xam ne mi ngi nekk ci weer wi ñu jëm, muy weeru zul hijja, di fukki fan yu bari ngëneel. Mbokk yi, kon ñi ngi dénk sunu bopp te di leen dénk ak ragal Yàlla, te sax ca, te di sellalal Yàlla sunuy jaamu Yàlla, te di ko bàyyi xel fu ñu mën di nekk, ndax moom rekk moo yoyoo ñu di ko bàyyi xel. Xutba bi jàll nag, ñi ngi doon dikk ak yéen ci tabaski ak ay atteem ak ay ngëneelam. Tey nag ñu bëgg a dikk ak yéen it ci fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam, di fukki fan yu bari ngëneel. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci xadis bu wér ne amul benn bis ci bis yi boo xam ne jëf ca lu baax moo gënal Yàlla te Yàlla gën koo sopp ci bis yi nga xam ne mooy fukki fan yi njëkk yi ci weeru zulxijja. Ba mu waxee loolu, saxaaba yi ne ko: yow ki Yàlla yónni, walal jihaada fi sabilillah, ba ci jihaad ci yoonu Yàlla, ku doon jihaad ci yoonu Yàlla la ngay cay amee ci ay ngëneel ak ay tiyaaba. Yonent bi nee na loolu nga jëf-jëf ju baax ci fukki fan yii moo ko gënal Yàlla te moom la gën a sopp ci koo xam ne day jihaad. Mu ne nag ba mu des waajoo xam ne dafa génn am pas-pasu jihaad ci yoonu Yàlla, ànd ak bakkanam ak alalam di xeex ba ñu rey ko mu shahid. Ba mu des ku mel noonu, ku mel noonu moom tiyaabaam tolloo naag tiyaabay ku dundal fukki fan yu mujj yi yu njëkk yi ak ku ci jëf-jëf ju baax. Mbokk yi, boroom xam-xam yi dañuy wax ne lépp loo xam ne sunu boroom daf caa giñ dafay tegtale ak màggam. Te fukki fan yii sunu boroom subhaanahu wa taala daf caa giñ ci alquraanul karim, wax ne wal fajr wa layaalin asr. Loolu moo koy jox ab wàccuwaay, waaye moo koy jox ab màggaay. Giñ gi ci sunu boroom giñ di ñu bàyyiloo xel ne fukki fan yu mat a bàyyi xel la. Ba boroom xam-xam yi nee nañu fukki fan yii di fukki fanu xasru zil xijja moo gën mbooleem bis yi nekk ci at mi yépp, moo ko gën. Am nu ñu wax ne mbooleem bis yi nekk ci at mi yépp fukki fan yii moo leen gën, moo tax ñuy bëgg buñ ca tollee kenn ku ne xam ne bàyyi xel ne ci mawsimu taaxaat la bokk, Ci bis yi nga xam ne dañ cay sopp ku cay yokk sa jaamu Yàlla ak di ca jéem a defaraat sa jëmm ak di jéem a waggaraat say jëf. Ndax nee nañu ala qadri izamil makaani, comme ni nga xam ne noonu la bërëb yi di màggante, noonu la it jëf yi mel. Ni nga xamee ne ci weeru koor jaam bu ci jëf lu baax ni ñu koy fulee, ku ci jëf ab safaan it ni ñu koy fulee, noonu la suñu borom di jëflanteeg mbindeef yépp ci fukki fan yi. Ku ci jëf lu baax mu fulal la ko, waaye ku ci jëfu safaan it mu fulal la ko. Waaye nag wax nañ ne it sopp nañu bu baax a baax ci fukki fan yi nit ñi wala jaam bi di delloo boppam ci sunu boroom subhanahu wa taala, delloo boppam ci sunu boroom. Jaam bi saa bu ne Yàlla daa digle nay delloo boppam ci Yàlla, waaye rawatina bis yu mel nii na ci delloo boppam ci Yàlla. Delloo boobu ga ca la ca njëkk nag mooy ak tawba, tuub, te mu doon tawba saadiqa, tuub gu sell, ni sunu boroom waxee ci Alxuraan ne wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuun laallakum tuflixuun. Tuub leen jëm ci Yàlla yéen ñépp, yéen jullit ñépp, yéen way gëm ñépp, su ngeen ko defee amaana ngeen texe. Kon tuub bokk na ci yi ñu taamu ci fukki fan yii. Ab jaam nag saa bu ne daa war a di tuub, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man sax bis bu set dinaa tuub lu mat 70 yoon. Am na beneen riwaaya boo xam ne nee na bis bu set dinaa tuub lu mat 100 yoon. Te Yàlla nee na ko li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbik wa ma taaxar. Yàlla jéggal na la maanaam sa, duñ ko tuddee bàkkaar sax, waaye li ñu jàppee ay rëcc-rëcc ci ñun te moom, li ñu jàppee ay rëcc-rëcc ca moom tam ci ñun di doon ay rëcc-rëcc, loolee la ko Yàlla jéggal. Te saa su ne mu sax ci di tuub. Waaye it bokk na ci li ñu war a bàyyi xel it ci bis, ci fukki fan yi, woor, koor. Mbokk yi, koor daa bokk ci yi nga xam ne dañ koo taamu ci ab jullit lool, rawatina ci fukki fan yi juróom-ñeent yi nga woor ko, muy loo xam ne ci ngëneel yi la bokk. Yonent bi nag nee na koor, suñu boroom wax na ci xadiisul qudsi ne maa ko moomal sama bopp, as-sawmu lii wa ana ajzi bi, maa ko moomal sama bopp te maa koy fayal sama bopp. Kon fukki fan yi sopp nañ it ab jullit bu ko mënee mu di ci woor. Waaye it sopp nañ ci it ab jullit bu amee lu mu mën a saraxe wala lu mu mën a jox mbokkum jullitam, rawatina ci événement yii ñu toll. Léegi-léegi nga gis koo xam ne dana mën a jëndum xar, gis moroomam joo xam ne mënut a jëndum xar, wala mu am njëgu ñaari xar wala ñetti xar, bu ko mënee na ca dimbali ab jullit wala mbokkum jullitam, dimbali ko ci bu baax a baax. Sunu boroom nee na yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum. Dee leen xool seen alal yii la ca gën a teey, ngeen di ko jëmalewaat ci Yàlla, di ko delloowaat ci moom. Alal yi moomuñu ko, Yàllaa ko moom. Wa aatuhum min maalillahi alladi aateekum. Yàlla nee na alal ji moomu leen ko, maa ko moom, dama leen koo dénk rek. Nan ci jël saraxa ci, jox ci ñi nga xam ne ñoom lañ ci war a jox. Ñi amul ay gàtt ñu dimbali leen ci ba ñu mën a am ay gàtt. Ñi ko am ba noppi it ñu bañ caa puukarewu, bañ koo jëmale foo xam ne waru faa jëm. Bokk na ci yim ci sopp it di tudd Yàlla lu bari, di tudd Yàlla lu bari, di def ay tasbihaat ak i tahmidaat ak.
Ak i tahlilaat. Foo jullee julli juróom ba noppi nga teg ca di tudd Yàlla. Suñ borom ne wazkurullaha fi ayaamin maadudaat, day leen tudd Yàlla ci bis yii te di ko bari. Te Yàlla tàgg na ñi nga xam ne dañuy bari loolee di tudd Yàlla di ko bari. Ñooñu suñu borom subhanahu wa taala da leen a tagg: wa dhakirina Allaha kathiran wa dhakiraat aadda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Yàlla nee na ñii tudd Yàlla lu bari, moo xam góor ñi la wala jigéen ñi la, dig naa leen tiyaaba ju baree bari ak njéggal lu rëy ëllëg yowmal xiyaam. Nañuy tudd Yàlla lu bari, bañ koo yemale ci ñi dem Màkka rek ne ñooñ ñoo ko war a def, waaye ñun ñépp ko war a def, ñun jullit ñépp. Nee ñuy dem Màkk di wax labbayk allahumma laka labbayk, di tagg Yàlla ak di ko kañ, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wal ni'am wal inna alhamda wal ni'mata wal mulku laka la sharika lak. Wan ko ne yow yaa yooyoo cant, yow yaa yooyoo màggal, yaa yooyoo kañ. Ñu kañe noonu Yàlla. Moo tax ñee dem Makka, sunu borom da leen wax: fa ida afadtum min arafatin fazkuru llaha inda al mashari al haram. Bu ngeen demee ba ca Arafa, su ngeen demee ca masharul haram, na ngeen yi tudd Yàlla lu baree baree bari bari. Kon yi ñu sopp ci fan yii ci la bokk, waaye bokk na ci yi ñu sopp it fan yi am ngëneel la, ndax bisub Arafa ci la nekk. Te sunu borom nee na Arafa dana ca jéggal ay nit ak di leen goreel ci sawara ci bis boobee, ñoo xam ne sawara yaroon yayoon na leen, Yàlla jéggal leen ci. Te su yonentu saa salaam nee na alxajju al arafa, aj màkk mooy Arafa. Kon bis bu bari ngëneel la, waaye fukki fan yu bari ngëneel la. Ci la yowmu naxri nekk yi, bisub Tabaski, nga xam ne bis boo xam ne buñ ca àggee dara gënuta màgg li ci li ñuy defal Yàlla ci bis boobu, nga tër sa mboroomu mbindéef mu am bakkan ne yow, ngeen bokk benn boroom, Yàlla may la sañ-sañ bu toll ne nga mën koo tër, yor sa paako rendi ko te dara du xew, kenn du la wax ne li tax nga def lii, te bakkan nga rey. Loolu nga ne lu rëy rëy la lu Yàlla jox doomu aadama. Wala xad karram naa bani aadama, teraanga ji mu terale doomu aadama bokk na ci doomu aadama am sañ-sañ ku am bakkan ne moom mu mën koo tër rey ko te dara du xew, Yàlla du ko bindal bàkkaar, deesu ko ci teg benn sanction. Nga ne lu rëy la, te bis booba mi ngi ci fukki fan yi. Kon lu mat a bàyyi xel la, waaye lu ñu war a gën a bàyyi xel la. Kon bis la bu fukki fan yu bari ngëneel la, nan ci gën a góorgóorluwaat te gën a sàmmaat sunu bopp, sunu digganteeg Yàlla, gën a sàmmaat lislaam, gën a góorgóorlu ci loo xam ne day dundal sunna. Mbokk yi, mag ñi ak ñu baax ñi, li ñu fi nekkoon mooy lu yonent bi defoon wala mu wax ko wala mu jëfe ko, ñu topp ca ginnaawam fonkale ko ko. Lii nag sunna su rëy la, lii ñu fi wax it ay sunna yu rëy la, kon nañ ko def te fonk ko. Waaye ñi ci ndokkeel bu baax yoonu murit, ndax ci bisub tey bii ci lañu ibbi woon jumaay Tuuba ci 7 juin 1963, ci lañ ko ibbi woon. Cheikh Mouhamadul Fadal radiyallahu anhu jiite woon liggéey booba, ibbi ko ci bisub tey jii di àjjuma, mu dellu siwaat tombeek tey jii, gannaaw ba ko Cheikh Mouhamadul Moustapha tàmbalee 1932, muy liggéey bu rëy boo xam ne ñi ngi ciy ndokkeel yoonu murit, waaye di ci ñaanal ñaari jàmbaar yooyu, Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadal, di ñaan suñu borom dolli leen ay ngërëm ak i leer. Lislaam nag li mu xam, ku ko doxal benn jéego baa nga dundal sunna sun rayoon, baa nga daan ko xeexal, faw boo àggee ca kanam sunu boroom, faw sunu boroom tiitaroo la. Rawatina koo xam ne nag lu toll ne symbole bu rëy di jumaa mu taxawalal ko Yàlla, te Yàlla nee na waxuma la jumaa, waaye benn néeg dong bu toll ne tàggum pitax ku ma ko tabaxal ëllëg, tàggum pitax ay ñeent
ku ma ko tabaxal ëllëg
Àjjana ay ñënd laa lay tabaxal ca àjjana, rawatina lu mel noonu. Kon yàlla na leen Yàlla doole ay teraanga te defal leen tawfiix ak taysiir. Yal na Yàlla may kàttan buñ mën a dundalee fukki fan yii, te Yàlla may ñu tawfiix, tënkal ñu suñuy cër ba duñ ko mën a moy, duñ mën a dàngam jëm fenn. Yal na Yàlla defal tawfiix. Aqulu ma.